Muy sëñ Cheikh Thioro Mbacké mi di doom ci kër gi, waaye Yàlla boole kook ñun. Te bi mu koy booleeg ñun, xaw ma wa lan mooy diggante ma Khombole, ndax Tuubaa laa ko xamee. Kon Yàlla li muy def rek moom toujours day mat. Muy koo xam ne it, wax naa ko léegi turandoom de, nee naa ko xam naa jël na ci yéen lu ëpp juróom-ñaar ba mu juróom-ñett ci ñuy wax jikko yi ñuy joxe. Muy ku mat li ñu doyee, li ñu ko doyee, muy ku neex a àndal, muy ku jub, muy ku dal, muy ku yeewu, waaye surtout, surtout, surtout muy ku wóor. Loolu dafa am solo, ndax li ñuy yëngatu lu ne danga ko ciy gis, waaye li ci gën a ñàkk, li ci gën a néew mooy lu wóor wala ku wóor. Ndax mbirum àdduna la, sëñ bi wax na ko léegi, wala ñu bari jàpp nañ ni mbirum àdduna la, donte ñun mënuñu jàpp ni mbirum àdduna la, ndax li ëpp solo ci li ñuy yaakaar ni mën naa yombal dund nit ñi, mën naa defar société, ku jàpp ni mbirum àdduna rek da ngaa xamut. Waaye ñu bari na wëlbatiku, est-ce que dina wor, est-ce que dina def safaan? Moo tax li ci gën a raar, li ci gën a jafe ci mbirum politique mooy nit ku wóor. Mu seede fii nag ni sëñ Cheikh mii dafa bokk ci ñi nga xam ne dama jàpp ni kenn gënu ko wóor ci ñi ma wër man ci parti bi. Suñ ma ne woon limal nangam ci nit yoo xam ne mën nga leen dénk lépp ci parti bi, wóolu nga leen ba li gën a sensible ci secret nga xam ne tey bu ko nit xamoon mun na tas lim ay lim ci nit yoo xam ne wóolu nga leen ba mun koo teg seen loxo, moom sëñ Cheikh Thioro mi ci la bokk. Kon muy koo xam it, Imam Dramé wax na ko léegi, dafa siggil politique, siggil diine, siggil daara. Ndax bis bu ne ci taxawaayam mu wane ni li nit ñu bari gëm, jàpp ni nitu daara warul mën ci lépp loo xam ne luy jëmale société bi kanam la, te ñu jëmale ko ci wàllu politique wala wàllu état. Ñu jàpp ni loolu ñàkk xam weesuwul loolu, ndax Yàlla may nañu ba ñuy ndaw ba léegi ñuy jaxasoog nitu daara, xam ni kenn gënu leen yeewu, kenn gënu leen xam, kenn gënu leen mën a liggéey. Defe naa bokkul ci ñi ñuy xas, bokkul ci ñuy yuuxu, te dina wax loo xam ne xam-xam bu leer naññ la, wax ko ci yar ak teggin ak dal. Kon loolu day siggilit benn ci pàcc yi mu bokk, muy daara ak diine. Kon moom it mu beneen bokk, mu doon beneen boo xam ne yokk na ci li ma booleeg li xew. Moo tax tànk yi mënuloon ñàkk, dañoo ñëw jaale si, bokk ak waa kër gi naqar gi, donte dañuy jàpp ni jëmm ju mel nii bu fi bawoo, ñun ñoo fi nekk, ñun nitu àdduna di am naqar ak di yuux. Ñëwee ñu wax ni am nañu yaqin de, waaye mun nañu am njort bu dëgër a dëgër a dëgër, njort mu àqada bu dee am na, mun nañ ko am ni wóor na ma fee ñu ko denc démb. Sëñ Cheikh mi bu demoon ne da ko fay jëlee, bu moytul xuloo dina fa am. Ñun loolu la ñu am njort, parce que nit ku ne ni mu joxee àddunaam rek dañuy amee njort ci lu muy fekk ci fu mu tëdd. Kon Yàlla na ko Yàlla def. Kon kóllëre moo dox suñu diggante kër gi. Kóllëre gi jiitu woon na, ndax ci waayjur la doore, moom wax na ko léegi, ci ay maam la doore. Kóllëre googu dañ koy ñëwaat féddali ak waa kër gi. Seen doom lañu, seen taalibe lañu, ñoo bokk dëkk bi, ñoo bokk leneen ak leneen. Di dalal seen xelit ni seen doom ji Yàlla boole ni ma jàpp naa ko ni ma jàppee sama bopp, moom xam na ci dara.
Ndax lu bëree bëri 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 dinaa ko woo sax ay 1 heure du matin, 2 heures du matin, ne ko: "Sëñ Cheikh, lii loo ci xalaat?" Te saa su ma tontoo rek ma gis lu ma doy ci xalaatam. Kon kóllëre googu ñu ngi ñaan Yàlla mu gën koo dëgëral, mu doon kóllëre goo xam ne dara du ko fecc, doon kóllëre goo xam ne it li ñu mbëbët ñun ñëpp mooy luy defar ba ñëpp gis ni defar nañu. Yàlla nañ ko Yàlla jàppale bu baax a baax. Di gërëm it bu gën a yaatu ñi nga xam ne ñu mel ni sëñ Cheikh la te bëri trop. Imam Dramé gi nii benn la ci.
Benn ci man.
Waaye.
Waaw, benn ci man. Man tamit ay la grand ko moom xam ne loolu, waaye benn ci man. Dama la bëgg rek te Yàlla tax.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñi mel ni moom bëri nañ ci. Sëñ Abdou Baye Cheikh Hadi, dégg naa fii la yendu, ñëpp xam sama diggante moom ak ñeneen ak ñeneen, ku lim rek juum. Ñuy ñëpp ay nit ñu baax, nitu Yàlla,